Dimbale ba dara du dara ba mettee moom leen gis.
Bon, acte bi li ñu poussé ñu def ko mooy Pape Mamadou Fall moo ñu dooleel franchement. Pape Mamadou Fall mu nit koo xamante ni bii, bon, yàgg nañ ci koñ bi, comme ku mel ni Moustapha nga xamante ni bii avant mu ñu gisanteeg Pape Mamadou Fall, moom doon na créer ay moyens, parce que tukkikat la, da doon voyageur di dem. Ba mu ñëwee aussi tamit, askanam moo ko ñor franchement. Bi mu toogee daan na génn ay moyens di ci dimbale askanam. Moo xëy na xalangu daanu dajul suuf, mais Yàlla dogal nag moo muy consulter ba gisante ku mel ni Pape Modou Fall. Dëgg moo wóor, muy nit ku baax, ku mën a dimbali ay mbokkam. Moom itamit bañ ko sollicité vraiment aussi mu kontaan ci acte bi. Wax dëgg Yàlla, débloqué somme bu am solo vraiment, daal di koy jox Moustapha, mu ànd ak ñun ñu ciy liggéey. Waaw, xam nañ ne acte bi Pape Modou Fall def am na solo, macha Allah, ñu ngi koy rafetlu di ci kontaan. Waaw, parce que jàppale ñu, jàppale suñuy jigéen, parce que ku jàppale askan wi, ñun nga jàppale, parce que suñuy soxna lañ, suñuy yaay ak suñuy rak ñoo fi nekk. Waaw, ñu jox leen ñuy liggéey vraiment di ci gis seen bopp, macha Allah rabbi.
Waaw, man maa ngi tudd Fatim Ngom, dëkk Medinatul. Ndax tey buñ toogee bay liggéey si Malikaan, jëmmam moo tax. Ku nekk nag jaar na fi, dañuy ñëw wax ba seen ñeex saf yàpp, ñu dem di indi seeni 2000 di jënd d'identité. Ñun doxuñu si yooyu. Kii leen àndal suba ba ngoon, moom leen gëm. Ba muy metti moo fi njëkk a indi Malikaan jox ñu ko, di xeex piis 12 500. Tey mu ñëw ba indi fi sunu Malikaan, di ñu jox piisu Malikaan 2100. Kon kooku xam nga ne amuñu fayam, ndax ñu bëri dañ doon dem fii di leb, ñu leen di taxawu di leen weer. Defu ko. Moom mi moo toog kër gu nekk mu dugg fa laaj sa pièce, bëgg laa dimbale te Yàlla tax. Amatut bor, kenn doxatut stress, ndax moo ko teggi. Stress bu nu amoon, moom moo ko teggi.
Man maa ngi tudd Faat Diatta. Du tey dong la ñu jàppale, yàgg na ñuy jàppale avant lii, yàgg na trop. Di leen jàppale, di jàppale ndaw ñi, di jàppale mag ñi. Ñun ñi di mag ñi sax daf ñuy jàppale ñuy liggéey, ndax fii Mbayar fii kenn yaafu fi, magoo ndawoo ñëppay liggéey. Mu jàppale ñu bu baax nag, ñu di ko sant di ko gërëm.
Mais man maa nga dëkk ba Ndaayaan, te jëfam ju rafet ak waxam ak li muy liggéey ci Njaareem moom laa dégg ba tax ma jóge Njaareem ñëw fii. Naaj bu tàng jër laa fi ñëw. Moom Tafa Ngom xamuma, musuma gis, mais ba ma ko waxee ne man damaa nekk Ndaayaan boot ay jigéen ñu nangoo liggéey, ma dégg na yow yaa ngi yëngu ci développement ci Diourbel, moo tax ma ñëw seet si la. Mu dalal ma, waxtaan ak man, yëkkati nag malikaan bu bari jox ma ko, topp ma, laaju ma foo dëkk. Loolu acte boobu acte noble la, acte koo xam ne ku bëgg Jurbel la. Kon nag ñu koy sant ñun di ko gërëm, ndax benn jigéen toogatut, tëddatut, nelawatut. Ñun ñi ngi liggéey, ndax lii ñuy liggéey nii di ci am dara, dañ kiy sant Yàlla, di ko ci sant moom mii, ndax su ko neexoon kat mu def li nit ñi di def, ñëw nax ñu, utiliser ñu ba pare dem ñëw tëdd si këram. Ñun jigéen ñi nag kontaan nañu lool lool, ndax tey jii ñun dañ doon dee ci banque yi rek, dem di leb ci banque yi, ñuy tegal loo xamante ne duñ balaa ñu koo fay sonn. Moom nag mu ñëw jël lu toll ni malikaan, nga xam ne ñëpp 500 lañ ci teg, moom mu ñëw tegu ci dara jox ñu ko ñuy liggéey. Loolu ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, moom mboolee ànd ak moom ci entreprise bi. Man daal maa fi teewal waa Ndaayaan, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Maa ngi nuyu waa kër gu mag yëpp, di nuyu ñëpp.
Man maa ngi tudd Seynabou Ndour. Parce que su ko neexoon mënoon na dem def ko, investir ko feneen, parce que am na bunt yu bari yu mu ko mën a investir, waaye def ko, dafa ñëw pour jàppale ñu ñun jeunes yi, jàppale ñu ñun jigéen ñi, ndax suñu yaay yi tamit sonn nañ torop. Comme ni ko Awa Cheikh waxee rek, ndax jigéen ñi dañ daan sonn di dem ci banque yi di lebi, ñu lay fay tey fayeekoo ci ay bor, ñuy dugg fu ne di ko lijjanti fu ne, mais moom dafa ñëw pour yombalal ñu ko. Donc acte boobu dama koy rafetlu, ndax ñun même jeunes yi tamit mu ngi ñuy jàppale, parce que benn jeune gisatoo ko mooy taxawaal ci koñ bi. Ku ci nekk jox na la la nga xamante ne ni mën nga ci jàpp ba doo ñaan kenn wala doo dem defi la nga xamante ne ni loo warul def la. Donc maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm.
Moustapha Ngom, dëkk Medinatu Lonkit, waaye yemuñ ci Lonkit donc, parce que waa quartier Alaaj Aadamaa ngi fi, waa quartier Xaar Yàllaa ngi fi, ak comme ni ko Awa Fall waxee, Ndaayaan la jóge moom. Donc doon directeur entreprise Mbayar Business, maanaam taxaw sa kanam. Maanaam ñun ay acteurs de développement lan, maanaam Yàgg di ci yëngu, mën naa ne guléet, mën naa ne du guléet. Du guléet mooy man opérateur économique laa doonoon, immigré, def bitim réew ay année, léegi def retour, toog ci sama réew, gis vraiment ñun doomi Mbayar ni jigéen ñi sonne di dañ dañi, am ñu bëri di leen exploité, te ñoom malikaan lan xam, ñu leen di exploité. Am ñoo xamante ne dañuy liggéey ci ñoom, di jëndee piisu malikaan bi 9500, di leen ko joxe 13, 12 500. Donc loolu moo ma naqari, ma jëloon samay moyenu bopp, maanaam investir ko ci jigéen ñi. Ci loolu laa njëkke. Wax dëgg Yàlla, moo tax wax dëgg Yàlla, donc bu ma wootee ñëpp ñëw, parce que dañuy xam ne lii du ay nax. Waaw, donc guléet la fi, parce que yàgg nañ fii ci dëkk bi, 2011 ñu ngi fi, maanaam régime, ay régime jaar na fi, ñu dëkk ak tamit ay ministre, dëkk ak ay directeurs yu bari. Am na ay boo demee ay 100 mètres, ay directeur dëkk nañ fi, ay ministre fii nii, foondoog suñuy paayi koñ bi doon football ak nag ñoom ci quartier Médinatoul, ñu dëkk ak ñoom te mësuñoo jëriñu ci ñoom, mësuñoo jëriñu ci moom. Moo tax ma naan la guléet. May dox, may dox ba taseeg dëgg moo wóor, Pape Mamadou Fall, dëgg rek moo wóor. Ñu boole maag moom, mu seet si ma, ma jooy ko sama naqar, xamal ko ne man sama askan moo ma ñor. Loola mu taxaw ca. Benn samedi lan gisee, mu convoqué ma lundi, ñu toog waxtaan, mu déclenché projet bi. Donc moo tax ma ne guléet, loolu mosu fee am. Li nu Pape Modou Fall defal, kenn mosuñu koo defal fii ci Njaareem, kenn mosuñu koo defal. Donc loolu dañ ko ciy remercier, di ko tàllal suñuy loxo, di ko xamal ne ñu ngi sa ginnaaw. Mbayar Business mi ngi lay tàllal loxo, di gën a renouveler partenariat bi pour ñu liggéey ci développement Sénégal.